Ma la waxee ni conflit yi ñuy wax ci kër famille religieuse yi, ana bu ci garaaw? Man gisuma bu ci garaaw. Kaay topp ma, topp ma la, lu ci garaaw? Kaay topp ma, topp ma la, lu ci garaaw? Bu ci politicien duggul rekk, benn gravité du ci am. Parce que man dégluwuma waxtaanu Mansour Sy ci kër Serigne Moustapha, Serigne Moustapha bu Ababacar. Man Serigne Moustapha bu Ababacar laay wax. Waaw, dégluwuma waxtaan wa, wante wax nañ ma ni Mansour Sy wax na ni Cheikh su ma ko téléphoné woon léegi balaa am 30 minutes mu ñëw, mais kooku mënul nekk. Kooku mënul nekk, parce que itam il ne faut pas que kilifa yi di déglu ñi leen di def le trafic d'influence. Baaxul. Te it nga xam fa nga war a yem. Ñun ñoo bokk daara, ñoo bokk Babacar Sy, ñoo bokk wér, ñoo bokk ijaaza. Am na lu Babacar Sy wax ak ñun, dem na ñu sàmm gannaawam. Alaaji Abdu ne juboo la bëgg, defal naa ko juboo bi, nee ñu ma ngay wuy ji boroomam. Dégg nga, bind na kayit ba mu ko bind, kenn woowuma, fekkewuma, joxuñu ma kayit, ñu xëy ni ma wutal nañ la kilifa. Mais kooku naka laa koy nangoo? Ah, waxuma la Mansour Sy osé wax ni man Alaaji Abdu ma fal. Fan la koy fale? Alaaji Abdu mën na fal Maodo, mais mënul fal Mansour Sy, mënul nekk. Te Abdou Diouf def ci erreur. Waaw, def ci erreur mooy dem ba Tiwaawan jël fa position. Te bi mu koy laata def, man tàggu naa ko tukki, ni ko sama passeport bu ci kenn def chef religieux, parce que boo amee passeport bi ñu bind chef religieux, aéroport boo dem dafay mel ni da nga bokk ci benn espèce en voie de disparition. Mu ni ma luñ la ciy defal? Ma ne ko nañ ci def ancien ambassadeur, parce que ambassadeur la woon. Mu ni ma entièrement d'accord. Tanor defar passeport bi indi jox ko, mu ni ko nañ ko ci yokkal conseiller personnel de monsieur le président de la République. Ñu yokk ko ci. 15 jours après Alaaji Abdu génn àdduna, mu dem jël position bu day noonu te ni maay conseiller personnel am, yëguma ko. Est-ce que kooku man danaa ci d'accord? Mais il faut dire la vérité. Ah ah, man position d'accord ma ci moom Abdou Diouf, d'accord ma ci, parce que du yoon. Waru ci woon a jël position, dafa waroon toog ba xam fu famille bi jëm. Il faut dire la vérité.
Ba xam fu famille bi jëm. Mais famille bu ñu tànnal ba noppi ñu ñëw ni dañ lay tànnalaat. Te Abdou Aziz Junior wax ma ci làmmiñam ni ma sama turandoo wóolootul silsilaam ci Seydi El Hadj Malick. Ma ni ko ku la ko wax? Mu ne ma Alhaji Umar Dia bu Rufisque moo ma ko wax, ni góor gee ko ko wax. Li ñu def c'est extrêmement grave. Parce que nag topp sa bakkan ak vengeance ki ay petite vengeance, affaire naqari deret ak affaire. Mais man Abdou Aziz bind na ma jox ko Dayiratul Kiram di ni daf ma bëgg a rencontrer. Mais ci biir lettre bi mu def ci ni parce que dama bëgg a punir yàqkat yi, te moom moo jiitu ci yàqkat yi. Naka lay punir yàqkat? Parce que loolu moo yàqoon juboo kër gi ca jamono Serigne Babacar, te defoon nañ ko ba mu baax. Alaaji Mansour intervenir énergiquement contre Alaaji Abdou, El Hadji Habib intervenir énergiquement contre Alaaji Abdou, Alioune Kandji intervenir énergiquement contre Alaaji Abdou, Serigne Ndakaaru intervenir énergiquement contre Alaaji Abdou. Mu ne patt xamatul lu muy wax. Mais ca ëllëg sa ba mu dajalee nit ñi ni dinaa yar taalibe yi, ca la yëpp yàqu. Alaaji Mansour intervenir énergiquement contre Alaaji Abdou, parce que taalibe amul, goru diine moo am. Koo ni dama lay yar, mu yar la. Il faut dire la vérité parce que caaxaan baaxul. Man réew mi amul fu fi sama tànk teguwul ci turu Serigne Babacar Sy. Te Mansour Sy doomu Serigne Moustapha bu Serigne Babacar Sy bi ñu tuddee Alhaji Mansour, mais waxu jotu ko wax ca daje ba, mais ba mu fa jógee wax na ko. Nee na papaam wax na ko ni ko Serigne Babacar Sy bu dee am taalibe ci Sénégal benn lay doon, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Te loolu kenn mënu ko weddi, loolu kenn mënu ko weddi. Mais itam damay yar nit ñi te yow yaruwuloo, kooku naka lay sottee? Parce que un conflit aussi grave qui repose sur une question de confrérie, ñu ni dañ koy régler ci fala fala. Ma ni ko loolu mënul nekk. Li mën a nekk mooy na réfléchir. Fàttaliku lanu Sëriñ Babacar waxoon, fàttaliku wëllëreem ak Soxna Sukan, fàttaliku wëllëreem ak Sëriñ Alioune Guèye, fàttaliku wëllëreem ak Sëriñ Cheybatu, fàttaliku ni bi yaayam di laata génn àdduna Soxna Umu Xayri la ma yónnee ni bu génnee àdduna naa ko jullee. Ba maa ko jullee, bi ma koy jullee Alaaji Abdou ngi toog, mais foog ma exécuter lii li soxna si wax. Soxna Astu Malick ca Louga moo doon taawu kër El Hadj Malick, ba mu nee naa ko jullee bu ko keneen jullee, maa ni Serigne Mansour lu ma moom yaa ko moom, kon jullee ko. Ah, mais nit ñi yi ñuy wax luñ ci xam, ah, yi ñuy wax luñ ci xam, ay xilaafa yu bees ak xalif général de, mais yu ah mani keroog ba ma gouverneur Lamy waxee ni on ne peut pas Ne pas faire de Alhaji Abdoul Aziz tudd tur bi ma bëggul tudd. Mais dama ko ni ndax tàggu nga ñaseen? Mu ni ma déedéet. Ma ni ko ndax tàggu nga ñoom Serigne Abbas? Mu ni ma déedéet. Ku ma ko tuddal ci kilifa tariqa bi mu ne tàgguwul la. Ma ni ko mais naka nga koy defe chef ñoo tàgguwul? Ma ni ko c'est colonial, c'est purement colonial. Te kenn mësul dégg ma woowee ko Serigne Babacar Sy, parce que du dëgg. Lu dul dëgg doo ko wooyee sa kilifa. Duma ko wax xalif général de Tidiane, duma ko wax Babacar Sy. Mën naa ko ni nag ak Cheikh al Khalifa, parce que boo demee Ñaseen fekk fa xalifa bu ñu reconnaître officiellement ci tariqa bi. Nga dem kër Alaaji Abdou Kan fekk fa xalifa bu ñu reconnaître officiellement ci tariqa bi. Lettre bi Cheikh Sukariji bind Alaaji Abdou Kan di ko wax ni ko anta min xulafai Cheikh Tijani ala alxaqiqa, lettre baa ngi ci kër gi ak ñi ci des, ak ñi ci des. Parce que itam bu lëf ñëw rek nga daal di defe ni occasion la ni damay fayu. Koy fayonteel. Koy fayonteel. Man duma ànd ak politicien te duma ko wax dëgg. Duma ànd ak politicien te duma ko wax dëgg. Duma ànd ak politicien te duma ko may ci sama bopp mu wax ma dëgg. Foog ma may ko ci sama bopp mu wax ma dëgg. Te man nga ci principaux responsable yi kenn ñëwul. Pour wax la ni yenn yi fola, yenn yi nag fola fola, parce que ñun itam tollootuñu nag fu ñoo foye, parce que mag lañu. Ah, fu ñoo foye. El Hadji Abdoul Aziz ñeme na wax ma ni dafa bëgg juboo ak risque yi ci nekk yépp, ma defal ko ko ni mu ko bëggee. Mu ni dafa jóge fii pour wuy ji boroomam, ni dafa bind kayit. Est-ce que moo bind kayit? Ah, te ma Haj Mansour bu Serigne Moustapha mu insister ni ko bala ngaa def na nga gis sa papa Cheikh. Est-ce que moom sañ na jël décision bu day noonu te yëgaluma ko? Sañu ko. Alaaji Abdoul Aziz sañu ko la wax. Donc suñu nee am na, c'est que complot dafa am purement et simplement. Te tariqa boo gis nag dafa am spécificité am. Looloo ngi ci. Wóoluma lu dul ñu naan lii, ñu naan laa, yu kenn xamul. Man ma toog rek jàpp sama njàmbur. Ba benn kilifa ñëw fi dem seeti Abdou Diouf. Abdou Diouf ni ko amoon naag moom rendez-vous bërki démb, mais daf ko renvoyé. Et je suis entièrement d'accord, parce que ko xam boppam la. Espèce de équilibrisme yi ñuy pratiquer en matière de communauté moom nanguwu ko. Donc ñëwul ci rendez-vous bi. Moi je lui donne raison. Te ki ko Abdou Diouf wax kilifa la. Cela signifie que nit ñi war nañu def attention.
Parce que na jàmm am, na jàmm am, na jàmm am, te bés bu ne nga def lu taal réew, mais kooku du yoon. Donc li xew te xew mooy recommandation Serigne Babacar Sy, il faut que ñu appliquer ko. Mansour Sy xam na fu muy jaar ba appliquer ko, xam na ko. Donc ci wàllu philosophie ak ci wàllu option religieuse, moom moo war a bàyyi position te fekk ci ma man ci sama position. Man offrir naa ko loolu, su bëggee mu jël, su bëggul nag il y a rupture purement et simple. Man offrir naa ko loolu, su bëggee mu jël, su bëggul nag il y a rupture purement et simple. Leneen amul. Leneen amul. Kanta Abdou Aziz nag maa ko yeesal, gannaaw Babacar Sy maa ko yeesal, moom amul beneen sëriñ. Je suis son marabout. Leneen amul. Te lii ñu naan xale yi, xale yi, ana xale, ana xale? Mais même bu xale amoon sax, xale bu séenee ñuy sato papa dafay seetaan. Su ko defee ñoom sama doomu sëriñ lañu, ñu ngi ak sama sëtu sëriñ Pape Malick mii mooy sama taaw. Mansour topp ci. Moustapha mooy seen chef de guerre.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw bësale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.